Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ci weeru koor mi nga xam ni moom lañ dëgmal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla nañ ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, waaye jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen ziar nag foo leen mën a toll, di leen jox suñuy loxoy xol, di ñaan Yàlla li ñu dëgmal ni Yàlla nañ ko mottale ak jàmm ak salaam. Su ko defee nag ñu fàttaliwante rek ni ko Alquran jàngale: fa zakir fa inna dhikra tanfaul muminin. Borom bi subhaanahu wa taala ne yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, del fàttali, waaye képp koo xam ni am nga ko mu am sa taxawaay, mu nekk koo xam ni Yàlla dénk na ko xam-xam, jaadu na, jekk na muy fàttali téere borom bi subhaanahu wa taala, waaye di fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay njàngaleem. Mu mel ni nag li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon rek ci la ñuy tënku. Boroom Laxdari yu wax wax ju am solo ne war na ci mukallaf lépp loo xam ni mu ngi koy def ci lu jëm ci mbirum diineem, na fexe ba gëstu xam lan la ci lislaam wax. Mu mel ni dañoo jéggumal weeru koor, mu nekk weeru ngëneel, waaye nag nekk weeru yiw, nekk weeru faru bàkkaar, waaye nekk weeru jéggale, waaye nekk weeru sarax, waaye nekk weeru jàng alquranul karim ak di déglu ñi nga xam ni ñoo koy jàngale ak di nga xam ni ñoo koy taataan. Mu mel ni bu ñuy wax ci les cinq piliers de l'islam, te moom mooy ponk lislaam yi, ginnaaw bi nga xam ni jullit bi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Ñaareelu ponk bi moom mooy iqaamu salaati, te mooy taxawal julli. Ñetteel bi mooy itaau zakaat yi, mooy joxe azaka. Waaye ñeenteel bi nag mooy sawmu ramadaan, mooy woor weeru koor. Kon boo leen xoolee weeru koor ci juróomi ponk yi, moom moo nekk ñeenteel bi ponk. Lan mooy koor? Koor moom mooy nga téye sa bopp ci bañ a lekk, bañ a naan. Waaye bu dee góor la, nga moytu ñu ko jaxasoog jigéen ñi, waaye bu fekkee jigéen la, nga moytu ko di jaxasoog góor ñi ci weeru koor, ndax loolu bokk na ci loo xam ne mën naa sabab li koy yàq. Moo tax Alquran di ñu ko bàyyiloo xel. Waaye bañ a lekk itam, bañ a naan itam ci bëccëgu weeru koor, ak lépp loo xam ni dafay yàqu koor, jullit bi war na ko moytandiku lu tàmbale ci bu muy xëdd ba ba muy dog. Borom bi subhaanahu wa taala nag mu ngi farataal li nga xam ni moom mooy koor, comme nim ko waxee ci alquranu karim: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ñi nga xam ni mi nañ di déglu li nga xam ni moom mooy waxtaanu koor, laaye bi daanaka dañ koy dégg ci lu bare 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 bare. Yàlla di wax ñi nga xam ni dañoo gëm Yàlla, mooy allazina amanu, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla nee na kutiba aleykum siyaamu, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi leen jiite woon. Waaye amaana boo leen paree ci koor gi, dina am benn diplôme bu ma leen di jox, te moom mooy diplôme ragal Yàlla. Yàlla nañu ci Yàlla boole.